Maanaam nit ku mat. Cheikh Abdoul Khoudous waajuram Alaaji Djily Mbaye dafay ñëw ni ko sa bët yi dey cataracte rek moo ci nekk, dama laa bëgg yóbbu France ngir ñu opéré ko. Sëriñ Abdou ni ko bët yi dey jàng alxuraan ak i xasida lañ ciy jëfandikoo te sunu borom def na ko ci dënn bi. Sëñ Mourtala Sylla mi ngi nettali borom wërsëg wu ñëwoon wax Cheikh Abdourahman bëgg ko yóbbu Europe ngir faji ko, waaye ca teggi ne mu ni ko nañu saytu docteur yi nekk ci réew mi rek. Doonoon koo xamante ni woye faayam Cheikh Abdourahman bokk na ma ak moom oto booba taxi mbaara xew Touba ba Daaru Muuti, maa nekk ca cousin ba, moom mu nekk ci gannaaw. Lu ko waral, damaa njëkk ci oto ba toog ci kanam. Bi ma ko gisee mu ñëw dugg ca gannaaw, ma wàcc ñëw ni ko sang bi kaay ca kanam. Mu ni ma déedéet sëñ Bay toogal. Ma ni ko boo ñëwul ci kanam damay bàyyi woto bi seet weneen. Waaye mu dëgër ca ni ma du wàcc, demal toog rek. Keroog maa nekk ci kanam oto bi, moom mu nekk ci gannaaw ba ñu egsi. Dama doon toog sama téléphone sonné, su ma nee bismillah koo kanam, mu ni ma Abdourahman. Ni ma waaw sëñ Mbay, dama doon leerlu nangam ak nangam ak nangam ci taarix, ci xam-xamu Cheikh Abdourahman ak man mi nga xamante ni tekkiwuma dara, duma kenn, muy diisoo ak man ci alxuraan, ci histoire, ci taarix. Mu doon loo xamante ni bii ak tabam ak yéwénam moo waral loolee. Lii nga wax nii, Sëriñ Abdou Aziz Touré daf maa woo di ma ko jaale, ni ma man de damaa tiit ndax damaa ñàkk sama wéttal. Ni ma sëñ Mbay, man de li ma jaaxal mooy nit ñu baax ñi rek ñooy dem, waaye wallahi jëmma ngi nii joo xamante ni Daaru Muxti ñàkk na ko, yoonu murid ñàkk na ko, l'islam, barke Sëriñ Tuuba Mbàkke, l'islam dootu am ko mel si yëpp.
Jërëjëf